Vente, achat, location ou rétablir un bien immobilier. Agence immobilière Thiaby est l'endroit idéal. Nous avons comme credo fiabilité et professionnalisme. Agence immobilière Thiaby vous offre votre série By Thiaf.
Hey, ak nakari deret ak sone turam mujj ji koñ bi imposé boppam, nee na dafay jaay caaf. Soose baa ngi ñëw, bu ko déggee daw na, bawul jabar bawul goro, nee na njaay du jaay kemb. Su kër du bàyyi neex, waaju baax a ngi. Hey, baax wax ñu foo ñu jëmee. Baay Caaf ñëw na, kaay leen ñu béggee. Baay Caaf ñëw na, moom dañuy bégal. Baay Caaf ñëw na, kaay leen ñu béggee. Baay Caaf ñëw na, moom dañuy bégal. Baay Caaf, hey Baay Caaf, hey Baay Caaf, waaju baax dañuy bégal. Ak nakari deret ak sone turam mujj ji koñ bi imposé boppam, nee na dafay jaay caaf. Soose baa ngi ñëw.
Ah, dëkk bi léegi li ñu jóg rey rek, rey rek, bu leen neex ñu rey, du mujj fenn. Ah eh goro, na nga def?
Noo def?
Alhamdulilah kay.
Yaa ngi si jàmm?
Caw.
Yaa ngi ci gerte gi?
Caw, bisimilah, toogal.
Ah, man de damaa toog ba sama biir bi day metti.
Wallaay, naka waa Louga?
Yoon waa Louga nga fa.
Xanaa Njaga Njaay nga jël?
Billaahi, bisi laa jël.
Yee.
Te bisi da ngay toog ba bëgg a dee.
Billaahi, Versailles day wow.
Billaahi.
Xam nga Njaga Njaay, Versailles day wow.
Billaahi.
Bu tombee nga takk ay fer rek, boo dalee ci doodaan, ah illahi mara détail.
Moo taxee damaa sonn ba sama oom yi day metti.
Wallaay.
Long voyage dafa metti.
Dafa metti.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi rek.
Naka marché bi?
Marché bi dañu ngi nii rek.
Yéen a ngi ci de.
Ñu ngi de, élèves yi day may dimbali di jënd rek. Élèves yi ñoom ñooy jënd rek.
Loolu la, loolu la.
Wallaay, wallaay.
Loolu la.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Naka tey?
Sant alhamdulilah.
Tubaarkalla.
Man de léegi laa yegg si.
Waaw.
Dugg rek, Sophie yegg si sama kaw ay jooy.
Mbaa jàmm?
Ma ne ko waaye yow Sophie, looy jooy? Mu ne ma yaay daal baax nee na du ngénte. Ma ne ko day wax rek, xam nga ne baax moom day ngénte.
Pourtant waxuma de.
Dégguma la de.
Ngéntewu ma.
Baax nga ne ngénte woo.
Ngéntewu ma, ta nga baal ma nag yow. Yow goro bu ëppal nga. Waaw. Sama ngéntal jabar lu ci sa yoon. Yow ku la woo ak ku la yëgleloo?
Jur sama dooma ma woo.
Boo juree sa doom, maa jur sama doom. Xaaral ba ma ne la damay ngénte wala damay tudd, waaye topp dëkk bi nga nara laax dëkk, dëkk baa ngoog laaxal réew mi.
Du sa ngéntal doom nga wax?
Waaw.
Man mii jur ëmb juróom-ñeenti weer, maa la gën a bëgg doom. Xale bu ndaw laa la may. Foo ba soow mi di génne.
Kii de bi ma bësee dara génnul.
Dara génn tax.
Wallaay dara génnul, du caaxaan, amuñu nëbboo nag.
Ma ne.
Bi ma bësee dara génnul de.
Xam naa li ma la jox.
Waaw.
Dofoo ginne jàpp la. Bañ a ngénte tax nga di ko wax.
Ah.
Waaye xam naa da ngay wax rek di nga ngénte. Ndax man léegi la ma Waly Seck woo di ma laaj kañ la bés bi. Xam nga Waly laa ko bàyyele. Te Seynabou Lo tamit da nga wàcc. Waa Espagne pare nañ. Ma yëgal sama nawle yépp.
Waaw.
War a rëy xew fii, xew bu mel ni midi banjo la ki sondelam. Nga ne maan doo ngénte.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal, nga baal ma nag. Du ma fi nekk di lang-langal ñu naan paa baa ngay lang-langal. Teg ay baaful ak woo bongo maana ñu naan paa baa ngay tànn biir. Man amuma kër. Yow fexe fexe wa ma am terrain tabax ko dugg ci sa doom ngay lang rek di yaataa yumb rek ma xëy dem lebi ndékki. Du ma ko def.
Paa bee dugg si xale yu ndaw yi. Yow mi baay bi nag yaa koy ngénte si nii wala si naa.
Man du ma fi ne di wax a wax wax ju bari.
Te sax xanaa boo ngéntewul, lu mu dee dee, lu mu gàtt gàtt, di nga ko reyal ñaari xar ak ñaari nag, togg sax ñetti mbanay laax. Man après affaire yére yeeg yooyu noonu, ay ñeenti yére juróom yooyu su ma ko lijjantee dina mën a uufe doomam.
Mbete dëjub kilifa.
Comme tudd la.
Ñaari nag ak ay gëléem.
Ñettale woo ma dëj.
Ah, soxna si nga baal ma nag, rus naa la trop. Maa moom sama doom munuma ngénte, caaf laay jaay. Dégg nga?
Nay ak bon moo la jàpp.
Jërëjëf.
Waaye ngénte li xew mi moom, di nga ko xew si dëgg réew mi. Na damaa leble samay teraanga te war kaa fayee ko samay nawle. Incha Allah yaay ngénte. Ndax man du ma yëgal samay nawle. Oote Sénégal gépp nga naan man du ma ngénte. Yow yaay ngénte ak jàmm ak salaam. Xale bu ndaw laa la jox te di nga ko ngénte. Yow mi nay, naye tax sa weexaay bi néegoo jënd sax mi leen boo diwoo ko. Sa mbaxana mu gudd. Moo tax saa yoo xëy di gën a wow.
Jërëjëf. Ah, demal. Jërëjëf, demal. Xanaa booy wër di yëgle ay ngénte nga takk sa ceen, waaye di bagañ bagañ. Damay laax dëkk bi. Woo naa Waly Seck, woo naa moomi, wool ñëpp. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Man dama laa faale, man ay sein safu ma, gis naa sein bu ne.
Voilà faala ah man dinaa fi nekk di rey ay nag ak ay xar naan damay ñu naan paa baa ngay lang te paa ba amul kër. Loolu du ma ko jël jënd ko terrain tabax ko. Yenn yàq yi la Sénégalais war a bàyyi, xew yu metti nañ ko bàyyi, réew mi dafa metti. Du ma ko def, damay tudd jonge jonge loog yow ay te yow sax bi ngay sëy si fii, bi ngay sëy yaayee jàdd. Xam nga ne yow biñ lay takk sa jëkkër sa wutal loolu oto bu la yóbbu, da ngaa doxee Louga ba Somone ñëw say tànk weex tàll nga mën na ko menemeru Sococim. Wala faale man xamul tax caabi ji caabi ji caabi ji.
Waaju baax moo ñuy bégal.
Vente, achat, location ou rétablir un bien immobilier. Agence immobilière Thiabi est l'endroit idéal. Nous avons comme credo fiabilité et professionnalisme. Agence immobilière Thiabibi vous offre votre série Baye Thiaf.